Ci Cour suprême bu États-Unis war nañ cee jàngee ak li xew. Oui Ibrahima, communication bi lu fondamental la ci action gouvernement. Est-ce que ni gaa ñi waxee nii ak ni ñu mettre en avant ni dëgg la, liggéey war na am, mais faaw communication accompagner ko en même temps? Buñ ko waxul it, ñu ngi dëggal ni kon Ousmane Sonko place am mooy ca primature.
Jërëjëf, avant tout ñu féliciter bu baax, encourager ñoom Ngoné ak Salma.
Merci.
Nous sommes des Sénégalais comme tous les Sénégalais yoo xam ne dañ doon suivre élection yi suñu télé avec une attention particulière. Gis naa sax benn vidéo boo xam ne dañ ko doon xoxatal, mais moom gaynde la moom. Ku ko xosi mu wure la. Moom côté boobu la ma neexee, moom gaynde la quoi. Gis naa ñu leen di xoxatal, mais yooyu yëpp ak métier bi ñoo ànd. Ma defaat beneen jàngat également: Ousmane Sonko tax na journalistes yi nga xam ne ay journalistes lañ digne de ce nom, ñu amaat seen fierté, ñu yëg ne ay journalistes lañ. C'est-à-dire Ousmane Sonko dafa teg matière, te presse matière la soxla. Tegal na leen matière sur la table boo xam ne tey journalistes yi nga xam dañ tëddoon seen kër di chômer, di nelaw, ñoom ñëpp Ousmane Sonko yee na leen, utal na leen liggéey, am nañu matière, c'est-à-dire am nañu information lu ñu traité. Loolu constaté naa ko. Ma constaté waat également ci biir campagne électorale bi, maanaam képp kuy journaliste, mën naa ne, j'ose dire, pour la première fois nga nekk ci benn cercle boo xam ne yow sentir nga ne yow journaliste nga, yow am nga fierté, yaa ngi def sa liggéeyu journaliste. Ngoone bu ma ko gisee si oto yi moo Salma, caméra yi nangam nag rek, tu sens que ñii fii am nañ fierté, ñi ngi sentir ne ay journaliste la, ñi ngi def seen liggéey. Par contre ak benn groupe journaliste boo xam ne c'est des ingrats, amuñu benn reconnaissance ci Ousmane Sonko, alors que ces gens aujourd'hui, bu fekkee existé nañ dans ce pays, nit ñi jox leen bopp di leen déglu, c'est grâce à Ousmane Sonko. Parce que gis naa nit ñoo xam ne dañu détester Ousmane Sonko entre guillemets, mais tu les vois ci télé, pour ñu wax sax nit ñi déglu leen, foog ñu poser Sonko comme débat pour nit ñi déglu leen. Kon c'est-à-dire Ousmane Sonko, la presse dañu ko war a rendre hommage bu rëy rëy. Xam nga àdduna moo xaw a nag gudd tànk, te Yàlla tey jii xale bu góor la boo xam ne am na situation fu mu daan toll, Yàlla ay malaaka lay yónni ci àdduna ñu réglal ko mbir yi. Mais fi situation bi toll, Yàlla si boppam à un moment donné moom mooy ñëwal boppam, réglal boppam situation bi. Cela veut dire quoi? Que Ousmane Sonko nit ku xolam rafet la, Ousmane Sonko nit ku généreux la, ba nga xam ne ki nga xam ne mooy ennemi farouche am public numéro un muy Macky Sall, Ousmane Sonko si générosité am sax fexe na ba utal ko liggéey, def ko influenceur pour mu mën di am dara. La preuve, boo xoolee démb damay déglu benn vidéo Macky Sall, c'est triste, déglu leen vidéo bi, c'est triste.
Alors finalement message bi nga yónnee keroog jot naa ko samedi. Moo tax ñu bi ñu xalaatee gis ne opposition bi war nañ boole seen doole, mujj nañu am accord tey si suba si ngir mën a.
Waaw, pour ma dagg ko rek, xam nga lii déjà, lii c'est triste pour un ancien chef d'État.
Muy wax noonu dégguñ bu baax.
Benn audio la doon yónnee.
Audio la doon yónnee.
Ab audio, xoola te
Dañoo nam baatam sax ndeysaan.
Audio bi ndeysaan yónnee ko sax cadre, benn militant moo ko bippé rek mu yónnee ko audio.
Ay ndaw sax.
Naan ko Fatick dañ koy gagné, Thiès dañ koy gagné.
Ah, c'était bien avant les élections.
Waaw.
Doo bàyyi ma tegaat ko fii, gars yi dégg.
Waaw, tegaat ko, waaw.
Xaaral mu tegal ñu ko ñu déglu.
Am recommencé ko, moom wax na yi ñuy gagné, yi ñuy gagné yëpp wax na ko, waxoon na ne yii yëpp dañ koy
Sondage bi la.
Ah, bari woon na ci moom kat, du moom doo nga waxoon loolu.
Tegal ko gars yi rek ñu déglu ko, ñoom ngoone déglu.
Maa ngi lay nuyu Fall, di la ziar, man le président Macky Sall. Alors finalement message bi nga yónnee keroog jot naa ko samedi. Moo tax ñu bi ñu xalaatee gis ne opposition bi war nañ boole seen doole, mujj nañu am accord tey si suba si ngir mën a boole suñu doole si diaspora bi, bon, ak aussi yenn ci département yi. Bambey nag dañu mujj d'accord pour jox waa ñàkk jëriñu kii jàmm ak njëriñ, waaw, pour ñëpp jàpp si daal. Su ko defee yeneen i gox itam ñun ñoo fa nekk, yeneen i ñoom xalifa fu mel nu Diourbel ñëpp dañuy woteel, mel nu Bambey donc ñun ñu woteel leen ñoom ñëpp, fu mel nu Touba ñëpp ñun la ñuy woteel itam. Donc noonu lañ ko doxalee. Boo ko mënee yaatal si suñu xarit yi, voilà, dans le woo peut-être si kanam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, wallaay Sall, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa si.
Jox ko ngoone bu audio ko.
Ñooy tontu.
Ngoone audio ko.
Xaaral audio ko.
Ngoone audio.
Allo président Macky Sall, waaw, xam nga kii Ousmane Diagne mafia kàcc kàcc nee nañ booy yi fa nekk yëpp dañoo dem, nee na temps yow la ko bëgg a jox quoi nga zéro, parce que nee na booy yi xeewuñ te yaa ko gën a dëgg, temps am nga connexion dem na am.
Salma, Salma, sànni ko audio ma yónnee ko.
Man li ma wax loolu la Salma wax.
Mais li ma jaaxal moom, ñëpp voté nañ ko, mais moom voteelu boppam.
Waaw.
Ah yow, loolu Ousmane Sonko waxoon na ko de, waxoon na leen, nee na leen war ngeen am fulla day ni bu ngeen di voté nit ngeen gis ko wala mu woo leen ne dina voté.
Dëgg Yàlla.
Loolu coup boobu tam li ko gën a daaneel ci la bokk de. Mais nañ ko jox mafia kàcc kàcc gi moo fi nekkoon naan booy ngeen nekk ci internet di kàcc kàcc di bind mi ngi kàcc kàcc lu neex.
Ousmane Diagne defaral ko.
Waaw, nañ ko jox plateforme bi rek.
Ndeke ndeke ci kàcc kàcc lay mujjee.
Muy live moo ñu boole ko Mollah.
Nekk ci kàcc kàcc rek.
Xam nga lii rek déjà dafa daw yaram, c'est triste. En tant que ancien chef d'État, boo defoon sondage ci àdduna, amul kenn koo xam ne yaa ngi taxawaalu ci biir réseaux sociaux yi nekk influenceur. Kon Ousmane Sonko ku jara sant la ak gërëm. Nga xam ne maanaam création d'emploi fàttew si sax Macky Sall, daf ko si sóor, boole ko ci utal ko am xëy. Nga xool Ousmane moom, wax naa la ne combattant la, ay missilam la yor. Ndax bi mu ñëwee Dakaaru sànni gaz lacrymogène rek, dañu gis Tahirou Sarr di wëndeelu di miir ci biir TikTok bi. Foo tourné gis vidéo Tahirou Sarr muy miir. Mais bi mu ximmalikoo ba àndaat ak xelam, xam na ne gaynde gi ñëw na, muy Ousmane Sonko. Salma wax na wax bu am solo sànq. Ousmane Sonko dafa am lu mu réussir, maanaam réconcilier la jeunesse ak les forces de défense. Bu njëkkoon da ngay gis jeunesse bi ak policiers yi dafa mel ni ay ennemis la ñu woon. Tey campagne bi dem na ba jeex, gisoo booy sànni xeer policiers yi, gisoo ñu saaga leen, gisoo ñu manque. Da ngay gis sa ñuy fo di jubilé ak ñoom.
Loolu jar naa wax itam.
Loolu c'est des liens très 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 très
Waaw,
Ñun
très forts.
man am naa si benn cas man.
rek preuve lañ ci.
Yooyu.
Man am naa si benn cas, am na ci benn gendarme ku baax la ndeysaan.
Saafoonte. Macky mooy doon jaxase rek.
Ñu ñëwoon ci siège bi di daje, moom moo ma xool ne ma kii du Ngoné Saliou, ma ne ko waaw, mu xool ma ree, ma ne ko gëj naa gis gendarme buy ree.
Ñu amuñu problème.
Kon ça veut dire que mi ngi jéem a reconstruire waat police ak li nga xam ne moom mooy la population.
Billaay.
La population.
Parce que doon nañ xoolante bët yoo xam ne buñ ci jógul woon di nga gis koo xam ne lim ko dencaloon bu ko wanee du baax.
Électrique.
Mais est-ce que xam nga dara? Yow gis nga, yow yaa ngi doon seetaan bu baax a baax.
Ouais.
Yaa ngi mës ngaa gis élément GIGN bu retaan? Mës nga ko gis? Mësuma gis élément GIGN bu retaan man dans ma vie, mësuma ko gis. Bi Ousmane Sonko toogee ci kii bi, ci présidium bi bay waxtaan, am na lu mu benn geste bu mu def ci affaire pass yi, am na geste bu mu def ba nga gis GIGN def ni muuñ, ma ne ko muuñ na.
Eh yow Ngoné, romb na.
Ils sont à l'aise, ils sont à l'aise,
Ndeysaan.
Romb
Yàlla jàmm
kenn
nga yow Ngoné,
yàgg.
tënkuñu leen.
ñu naan la benn élément GIGN ne la ana siis, xam nga loolu rëy la.
Man duma nettali de, man moom loolu duma ko nettali. Ibrahima Sall demal,
Lu ma kii rek loolu garaaw.
Ba li Ngoné
loolu moom duma ko nettali.
Waaw.
wax sax ko dama koy gën a confirmer, parce que rare na sax nga gis un garde du corps jege kilifaam di reetaan. Mais Ousmane Sonko ci otoom da ngay gis garde corps yi ko jege, même des fois bu ne booy yi xumbal leen tuuti.
Ils sont à l'aise, oui.
Xam nga Ousmane dafa bëgg nag booy di xumbal leen. Moom il aime ay bien de fulam, il aime public am, il aime ay militants
Nitu àjjana la moo tax.
Daa ko xumba.
am. De ce fait que ay militants am, ku leen xosi rek, da ngay gis jikkoy Ousmane Sonko dans l'immédiat. Te loolu Ousmane Sonko nekkul au pouvoir door a wane loolu.
That's right.
Da ngay gis ces hommes politiques dañ doon sacrifier la jeunesse ci ay batailles politiques, jeunesse bi nekk ay perdants. Ousmane Sonko da ngay gis non seulement daf leen jàngal xeex, mais képp ku si sacrifier, ku si faatu, ku si ñàkk sa bakkan, Ousmane Sonko wane na reconnaissance ak xol bu naqari si say mbir. Da ngeen di gis ñi nga xam ne ñoo nekkoon combattant Pastef yëpp, amul kenn koo xam ne waa Pastef teguñu tànk seen kër dimbali la, taxawu la. Amul kenn koo xam ne nekk nga ci biir prison yi. Te kon Ousmane Sonko sacrifié wul jeunesse bi de, mais daf leen tegal combat, mu ne leen combat bi mi ngi nii, ay bakkan dina rot, combat bi lii ak lii ak ñi bëgg ñu wuyu ko, ñi bëgg au nom des intérêts supérieurs de la nation wuyu. Am na ñoo xam ne demuñu xeex par jaralu leen ko. Jeunesse bi conscient ci lim leen wax, importance projet bi, ñu ñëw nekk ay combattant ànd ak moom. Ousmane yor ay missilam, yor ay anti-charam, yor ay lance roquette am. Da ngay gis Kolda la toog rek sànni Ndakaaru lance roquette, Barthélemy Dias, Ndakaaru di riir. Barth fu mu mujjee sa kaw balcon yi di miir. Yooyu yëpp gis nañ ko fi. Kon boo ñëwee da ngay gis ne, pour répondre directement ci sa question, da ngay gis ne Ousmane Sonko ci débat bi nga xam ne moo taxaw, damay gis ay naafeq, Yàlla na ma Yàlla baal, yu naan Ousmane Sonko mel ni dañ leen yóbbi yónni, mel ni ay lobby ñu créé la, ñu naan Ousmane Sonko place am Assemblée nationale la. Ousmane Sonko place am du mës a nekk Assemblée nationale. Assemblée nationale d'abord pouvoir la, pouvoir la, exécutif pouvoir la, judiciaire pouvoir la. Ousmane Sonko mënta nekk feneen fudul premier ministre du Sénégal su lu dul si pouvoir exécutif bi. Vous savez pourquoi?
Oui.
Ousmane Sonko dafa war a contrôler action wu gouvernement bi. Ousmane Sonko dafa war a nekk au cœur de l'exécutif. Ousmane Sonko nekkul ku ñuy rendre compte. Xam nga Ousmane Sonko tey bu génnee ci exécutif bi dem Assemblée nationale, dafay am ay limites. Li tax muy am ay limites, parce que Assemblée nationale pouvoir la et le pouvoir arrête le pouvoir.
Ouais.
Justice pouvoir la. Te Ousmane Sonko nekkul koo xam ne dañ koy rendre compte. C'est-à-dire la première chose bi nga xam ne moom la ñu war a poser comme acte à l'Assemblée nationale, le président Bassirou Diomaye Faye wax na ko, le premier ministre du Sénégal ay dooleem bëriwuñu. Juridiquement foog ñu voter ay lois yoo xam ne daf koy jox les pleins pouvoirs pour mu mën a contrôler ministres yi, mën a doxal gouvernement bi daayisement.
Nga téléphone bi nii.
Kon Ousmane Sonko place am mënta nekk feneen à la kulli al fudul primature. Ousmane Sonko palais lu fay dugg war na ko xam.
Conseil des ministres dafa war a toog di siéger, lañ fay wax, lañ fay doxal, mu di ko dégg, di ko xam, du nekk lu ñu koy bindal ci ay feuilles, parce que dafa am une lourde responsabilité ci projet bi. Te tey jii mooy li ma la wax, bu ñu demee ba tey toute cette jeunesse def masse topp Ousmane Sonko, parce que am na benn yaakaar boo xam ne ñoom Ngoné ak Salma, ñoom ñi nekkoon ci terrain bi, ñoom ñi fekkee, ñoom ñi gis, ñoom ñi dégg, in rapportel ñu, wax nañ ñu ne ndaw ñi wax nañ ne dootuñu mbëkki, ndaw ñi wax nañ ne dootuñu jël gaal, ndaw ñi maanaam seen yaakaar ndodd nañ ko ci gannaaw Yàlla yonante bi ci ndodd Ousmane Sonko.
Yàlla bu yaakaar bi tas.
Te Ousmane Sonko est conscient de cette responsabilité. Compte tenu de loolu, Ousmane Sonko mënul génn ci pouvoir exécutif bi, c'est impossible. Assemblée nationale na doxal. Ce n'est pour rien Ousmane Sonko rof fa maître Abdoulaye Tall, rof fa procureur Alioune Badara Ndao.
Ce n'est pas pour rien pour yow.
Maanaam Ousmane Sonko dafa pare. Xam nga ni ko xale yi di waxee, maanaam ku pare la. Wax naa la fii ne la c'est un combattant. Booy combat da nga naan où aller, comment y aller et quand y aller. Te da ngay yor ay missile, ay lance-roquette, ay M16, ay M60, yooyu yëpp da nga koy yor. Ousmane Sonko combattant bu pare la, boo xam ne toogul ba à la dernière muy def ay calcul politique am. Ousmane Sonko boo xoolee depuis mu ne ci politique bi ba léegi dugg ci, dafa teg benn schéma boo xam ne schéma boobu ay stratégie la si teg. Moment bu nekk rek ak missile yi muy dóor. Bu laajee mu sànni grenade day sànni, bu laajee mu sànni arme lourde day sànni, bu laajee mu jël PA bi dóor day jël PA bi, maanaam ay stratégie militaire la.
Mais wax bu mu di sànni nag, parce que bu sànnee ñu pay sànni.
Non mais moom dafa am yërmande sax ngoone, moom dafa am yërmande sax ndax Tahirou moom dóorul ga kii lacrymogène rek la sànni sa waay di miir ci biir TikTok bi.
Moom bu meree xale dañuy mer, bu reetaanee ñëpp dañuy reetaan, loolu di mer de.
Moom dafa am yërmande, arme lourde yi moom utiliser bu ko paan daf ko jenn.
Monsieur sol sol yi.
Kon Ousmane Sonko place am mënta nekk feneen fu dul ci pouvoir exécutif, parce que Ousmane Sonko mooy nit ku ragal loola d'abord, lié à sa personnalité ak caractère am ak fulla ak fayda ji nga xam ne moo nekk ci moom.
Kalachnikov.
Ousmane Sonko du koy xool jàppe ko golo di ko yeb, ku mu xool ci ay bët di nga xam lim lay wax. Ministres yi foog ñu di leen surveiller, parce que moom dafa am ñoo xam ne bu ñu duggee ci nguur gi loolu responsabilité bi la. Responsabilité boobu daf ko war a assumer, jouer rôle am pleinement ci pouvoir exécutif bi. Ministres yi dañ ko war di rendre compte, ñoom ñooy doxal réew mi, mu xam mbir yi fu xaalis di dugg, fu xaalis di génn. Te avec ce nouveau régime là, Ousmane Sonko a été très clair. Loolu mooy li ma gën a neex ci Ousmane Sonko, c'est-à-dire Ousmane Sonko protégé wul ma Samba, protégé wul ma Demba, comparé ak ñoom Macky Sall ñi nga xam ne da nga daan def njombe ñu protégé la, yenn dossiers yi maa teg sama conc. Man yërëm naa ci biir gouvernement wu Ousmane Sonko ministre bi nga xam ne jàpp nañ la ak ay preuve nga luubal xaalis, xam naa ne moom ci jëm boppam moo lay jàpp tëmbal la biir Assemblée nationale bàyyi la ak gars yi. Kon bu demee ba un homme politique di tenir de tels discours face à ses militants, di tenir de tels discours ci peuple sénégalais yi, kon da ngay gis ne kooku sóorul ay clientèle politique comme ñoom Macky Sall, parce que la clientèle politique boo leen di sóor dafa am discours yooyu tenir. Mais Ousmane Sonko, c'est-à-dire mooy li Salma wax, c'est Ousmane Sonko. Diggante démb ak tey fàtte xaju fi. Ñi fi yàgg seetaan Ousmane Sonko di ko dégg di ko xool ci télé yi, maanaam nañu waxal seen axulay taala lan la ñu gis ci comportement am, ci ay gestam, ci doxam, ci doxalinam, lu dol ni tarfatal ay di loo xam ne soppeeku na ci Ousmane Sonko. Ba nga xool Ousmane Sonko sax nga ne Ousmane Sonko mi man de xàmmeetuma ko, il est méconnaissable, soppeeku na, c'est-à-dire il est toujours égal à lui-même. Affaire de homme d'état yooyu ñuy lan, homme d'état yoo xam ne ay sàcc lañ, homme d'état yoo xam ne bi Macky Sall di génne avion am la gaare, gars yi jël seen saaku xaalis dugal ko ci ñu rawale ko par dëkk ba ñu atterrir, kenn contrôlé wu leen, par xaalis liquide la ñu génnee fii ci réew mi. Loolu mooy homme d'état. Homme d'état mooy ñuy sàcc 1000 milliards. Homme d'état mooy ay réew boo xam ne amul hôpital yu baax. Ngoone wax na ko, homme d'état mooy région yoo xam ne tali yi baaxul. Vous allez à Sébikotane, mais Sébikotane c'est Dakar. Mais Sébikotane boo demee, waxuma la fi Ngoone wax, Sébikotane ay tali yu baax amul fa.
Aw nañ fa.
Mais Macky Sall lan la def? Lan la Macky Sall lan la ko sénégalais yi def ba mérito lu metti lim leen teg?
Foofu aw nañ fa di.
Man de man dama lay wax benn affaire, man de lenn laa lay wax te na ko sénégalais yëpp dëgg.
Dañoo bañ.
Man combat bi li tax ma taxa ci dëgg mooy man Macky Sall mooy sama dossier numéro 1. Assemblée nationale la ma fay xaar laa la wax mooy mbirum Macky Sall ñu lijjanti ko fa en toute urgence. Xam nga Macky Sall début bi Ousmane Sonko dafa jël may ma.
Pour yow lu tax ñu dugal procureur Alioune Ndao ci liste bi
Loolu laa bëggoon a wax di ak na ko Macky dàqee woon.
Xam nga Macky, xam nga Macky Ousmane,
en 2012?
Ah, haute cour de justice day ñëwaat, da ngeen ko fàtte.
xam nga Macky Sall,
14.
Juste après l'installation de l'Assemblée nationale, haute cour de justice day ñëwaat.
xam nga Macky Sall, xam nga arme buñ ne karaj
Dans quelques semaines, incha allah.
Foofu moom plateau bees la laaj.
buñ ne ma ne xam nga arme bu ma ne xam nga arme buñ ne karaj sa fit day rëcc.
Beneen. Oui.
Maanaam Macky Sall dafa taxaw, Ousmane Sonko ne karaj arme bi, Macky fit ba rëcc, mu jël avion dem. Déglu ma de, Macky Sall bi mu demee Ousmane dóorul.
Ñu ngi lay déglu.
Macky Sall xelam dal, mu ne ci àdduna bi di wëndeelu, ñu naan Macky Sall takkal nañ ko ndombal tànk bi, mi ngi France, muy bandi bandilu di defar image am ci bëtu opinion bi nationale et internationale. Ñu naan jox nañ ko ndombal. Ousmane ni fekk xam nga Ousmane tireur d'élite la boo xam ne dafa jàng tir réglé, tir déréglé ak tir précis. Ousmane ne ko tuy benn missile.
Déggal loolu. Oh.
Xam nga nu mu ko dóoree missile? Dafa def conférence de presse.
Nan la ko nan la ko dóore?
Ousmane Sonko dafa def conférence de presse. Loolu moo waral ministre Moustapha Ba bi faatu ci mbir bi.
Moom xam-xam nag.
Ousmane dóor missile bu saf boo xam ne ba jusque là, est-ce que seetaan nga benn waa APR, que ça soit Macky Sall ay nitam, génn document physique li Ousmane Sonko wax ne moom la ministère de l'économie moom la ñu luubal ci ay xaalis? Maanaam da nga koy ñoom amoon nañ accès ci documents yi, ñoom ñoo nekkoon ci administration bi, ñoom ñoo nekkoon ci ministère yi, mais seen weddi ci parole rek la yem. Te Ousmane Sonko ay document la teg. Missile boobu la dóor Macky Sall. Ba mu ko dóoree, Macky Sall boobu ba léegi mi ngi ne Maroc, Mame Mbaye Niang di ko dóor ay léwél, muy taal ay bureau, jàpp njàmburam.
Oh.
Yëngatu.
Bureau, pour ñi ko xamul mooy Malboro.
Waaw.
Eggale.
Bureau lay dóor, gisatoo leen.
Light wala rouge?
Ah.
Light wala rouge?
Laay man du luñ ma nettali, lu ma gisal sam bopp la man.
Jërëjëf.
Xoolal li ma loolu, c'était en 2012 à Rufisque bi mu fa ñëwee di seet benn maire bu ñuy wax maire Binta Dieye, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu ko.
Waaw, nekkul sax lu am solo trop. Nekkul lu am solo trop. Yow demal ci sa démarche rek.
Am na solo kay.
Waaw, nekkal ci sa kii, waaw.
Ay boroom lay dóor boroo ak ay doosam, sol ngan di shortam, naan yéen a ngi font xoolee boy bi di ma ñàkk respect, les jeunes di ma insulter ci réseau yooyu la nekkee woon ci palais bi suba bu ngoon. C'est-à-dire Macky Sall, Ousmane Sonko teg na ko misère goo xam ne boo moytul fa lay jaare wow ko palais te du Maroc te duñ ko gis fii nii.
Ibrahima mu ngi koy bëgg ba kañ?
Maanaam gis nga Yàlla moo wax ci Alxuraan, ku def lu bon gis ko, ku def lu baax Macky Sall.
Moo tax maa naan est-ce que kon du pour dara que ñu jël ku mel ni procureur Aliou Ndao dugal ko ci, d'autant plus que ñu ngi wax ni avant même ñuy installer cette législature, haute cour de justice nañ ko taxawal.
Dama ne la. Dama ne la.
Pour yow kuréel gu ni mel xëy ñu ne ku mel ni procureur Aliou Ndao jiite na ko, du bette.
Moo tax ma ne la Ousmane, moo tax ma ne la Ousmane Sonko dama jël man topp ma nit si ay ngelaw li nii ci ay yaama neex. Ngoone wax na ko, ñun démb ak bërgg démb lañ.